Waaw, comme ni ñu leen ko doon waxee saa su ne rek, ñoo ngi fii ba léegi kër troisième dame, war a jàkkaarloo ba léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo dee am di jaamam, ay magam ak ay rakam. Ñu ñëw si soxna si ni war a waxtaan ak moom. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mu Caam laa tudd.
Mu Caam, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan si yow, di la laaj rek sa taxawaay si bés bi, lan moo ko waral?
Ah, taxawaay ci bés bi, damaa ñëw pour jàppale sama mag ji muy Awa. Dëgg Yàlla, ndax parce que ñoo bokk benn papa, ba pare yaayam nekk sama turandoo. Loolu moo tax man maa ngi sëy Caaroy, ma xëy jàppale ko ci bisam bi rek nag, di ñaan Yàlla rek mu am si ndam.
Ah, macha Allah, sant Yàlla. Mën naa ne ndam la, ndam di moo ngi fi, ndax ña mu àndal soofuñu li yëpp si délégation. Ah, ñoo ngi kontaan si yow, gis si waañ bi rek depuis si suba ba léegi ngeen nekk si tamit. Ñu leen di laaj rek naka ngeen dundee wàccaay bi?
Ah, wàccaay bi de, ñu ngi nii moom, ñu ngi ci kaw moom, defoo ba mu baax, bëgg rek gani kontaan, incha Allah. Loolu daal lañ si bëgg.
Ah, macha Allah, lan nga ñu mën a wax si ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Badoa Dramé?
Dramé moom tamit dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek. Lu mu mën ren nag, Yàlla na ko mën déwén, incha Allah. Yàlla bàyyi ko njabootam ak soxnaam yu baax yi.
Ah, ñu jógee foofu rek daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di neex reetaan. Bi ñu dugg see ba léegi, reeju neex la nekkee ak ñun. Vraiment ñuy kontaan si jàkkaarloo moom tey. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Zeyna.
Ah, Zeyna lañ koy wax, Zeyna la belle dame. Zeyna, ñu bëggoon xam rek lan mooy sa taxawaay tey si bés bi.
Ah, xanaa man maay chéri Awa rek nag.
Ah, macha Allah.
Waaw, dafa baax. Macha Allah, dafa baax moom. Waaw, am benn problème tamit.
Ah, macha Allah. Waaw, ba léegi rek ñu ñëwaat jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di suñu grande dame bi. Comme ni ma ko waxee sànq, comme ak Zeyna, bi ñu dugg see ba léegi reeju neex la ñu gis si moom, toog ànd ak tekk ak organisé. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj tur bi.
Issa laa tudd, maa ngi delloo ziar bu baax.
Ah Issa, gis nañ la vraiment nga ñëw def sañse ni, ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di sa doomu ndey, ñu naan ko Awa, fas yéene ko jàppale. Ñu bëggoon xam lan mooy sa rapport ak Awa.
Waaw, Awa moom sama grande sœur la, bu baax baax, bëgg ay rakkam, macha Allah. Daal ñun daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko ci sëyam bi, parce que grande sœur bu baax la daal, bu baax, da ngay ñëw mu accueillir la, teral la, macha Allah.
Loolu boo ko waxee tey ñu seede ko, ndax mën naa ne dund nañ ko ak moom. Kon boog mention spéciale à Awa. Ñu bëggoon xam rek naka ngeen dundee li nga xamante ne moom moo di wàccaay bi ak jàng bi tey.
Waaw, wàccaay bi xanaa ñu ñëw jàppale ko daal, jàppale ko berne yi, macha Allah, parce que Awa daal ñun daal mënuñu ko fay, comme lu ma woote dañ ciy ñëw, macha Allah.
Kon mën nañu daal tey du sedd daal.
Non, non.
Ah, yéen a ko wax de. Ah, macha Allah. Ah, ñu ñëwaat si ki nga xamante ne moom moo di Naar, di doomu day Awa. Ku ne Awa ne Naar, xàmmee nañ ko bu baax a baax. Duñ lay bàyyi rek nga présenté wu, wax sa tur ak sa sant, daal di ñuy wax vraiment la mooy sa taxawaay tey si bés bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen delloo seen wàccuwaay. Waaw, man la naa, man moom xam naa ne ku ma xamul dégg nga ma. May doomu ndeyu Awa, di jigéenu Dramé. Bis bi dama si am ñaari cër.
Kon daal doo ci silib, caaya nga ci daal.
Caaya laas, dama si am ñaari cër, ndax Dramé dafa nekk sama góor, góor gu baax si man, ma yàgg ak man. Xam nga 20 ans du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan, maa ngi moom 20 ans. Waaw, bis bi du ma si silib, caaya laas. Wax dëgg Yàlla, lu ma si def xeeb naa ko, lu ma si deful dama ko amut.
Ah, macha Allah, dégg nañ kàddu yi, rafet na.
Waaye il faut ma forcer.
Ah, kon loolu foor na.
Dramé jaxal na ma ko, Awa jaxal na ma ko.
Macha Allah, ñu lay wax rek.
Moom ñaari cër laa si am. Dramé oo ma fayam. Daa nekk sama góor, ma koy ñaanal bis bi lépp lum si mbëbët Yàlla defal ko ko. Sama doomu ndey tamit Awa, Yàlla jàppale ko, taxawu ko, doolu ko sutura ba li mu bëgg si sëyam moo ko xam.
Tante ñëw fii nga xamante ne moo di kër troisième dame, war a jàkkaarloog moom aussi, mu ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di ay doomu ndeyam, ay magam ak ay rakam. Ñu fas yéene waxtaan ak soxna si. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Kumba Thiam.
Kumba Thiam, loo doon si première dame, xam nga troisième dame du moins?
Man maay seen caat.
Yaay seen caat. Ah, macha Allah, gis nañ la.
Dëgg.
Ñu doon laaj rek naka ngeen gisee wàccaay bi ak naka ngeen ko dundee aussi.
Wàccaay bi gisoo, xanaa ànd ak mbégte rek.
Ànd ak mbégte ak kontaan.
Waaw, kontaan tey.
Ah, loo ñu mën a wax si ki nga xamante ni moo di Sëriñ Ibrahima Badoa Dramé?
Waaw, nekk ku baax rek, dañ koy ñaanal bisam bi rek, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defaral. Di ko ñaanal nag. Waaw, dañoo kontaan nag, kontaan na trop.
Waaw kay, ñu gis ne tamit da nga def sa sañse nii rek, macha Allah, jongo ma ñëw rek fas yéene jàkkaarloog sa mag, fas yéene ko jàppale. Ñu lay laaj rek laka lan rek nga ñuy wax lu ndaw si li nga xamante ki nga xamante ne ni moom moo di troisième dame, ñu gën koo xam si Soxna Awa.
Dëgg la, lii gisoo ñu koy jàppale rek.
Waaw, ñu koy jàppale ndax lii yëpp daal gàmmu bee ko waral. Waaw, gisoo, gis nga sama soos pare na dèjà. Gisoo, kaama yóbbu la ci añ bi wan la.
Ah, wax ji fee na.
Gisoo, yàlla ni gis nga añ bi pare na. Gisoo ñoom Fatou Gàmmee gi ni ñooy ci soos bi ak soble bi. Waaw, kaama woon la Umu Caam. Waaw kay.
Dañu ci boole Serigne Baye Salaam nag.
D'accord.
Dañu ci boole. Mbokk yi yëpp.
Ah, ki mooy Baye Salaam.
Baye Salaam. Baye Salaam, loo ñu mën a wax tey si bés bi?
Ah, xanaa kontaan rek. Waaw, ndax yaa Awa moom day sunu lépp, te koo jàpp moom, wax dëgg Yàlla, lu mu aye lu ne war nga cee wane sa bopp. Moo tax nag yaa salaam rek, li naan yaa salaam rek, gën a yàgg, gën a wér, yaa Awa.
Waaw, daanaka dañoo yeewu tey gis la si kër gi, macha Allah, nga nekk fi di def lu rafet. Di boobu ba léegi téyewoo sa loxo te newoo un newoo un. Kon daal ñu lay jaajëfal rek, di am mbégte ak kontaan si yow. Di la wax ni vraiment war nga mën a defaale benn genre lancement pour au cas où ku la soxla tamit.
Waaw, loolu moom tamit li nga wax lu rafet la. Waaw, man moom maa ngi dëkk 60 avenue Lamine Gueye, fii Dakar neexee laa dëkk, ci tali bu mag ma. Waaw, Abdou Salaam nag laa tudd, dañ ciy yëngu. Waaw, yàgg nañ ci yëngu, ndax yaa soxna Jang bu Cheikh Modou Kara moo nu jàngal waañ. Moo tax tey lu ñu mën rek moom moo tax. Waaw, mën nañ nag façon plat bu ne, saa bu ko waaye soxlaa rek, maanaam yéen bu ñu leen contacté naa leen bàyyi sama numéro, fexe nag bu ñu soxlaa rek, fu ko waay bëggee rek, ba Gambie, Gabon, fu mu mënti doon, dinañ ñëw fekk si ko.
Ah, kon ñoo ko gisandoo, ñu lay jaajëfal bu baax rek, di la ñaanal kenn dal jàmm.